Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar. Ki ngeen jàkkaar loolu nag mooy général bu Malika. Mu bëri fi yàggul digganteem ak Mbaye Tine, Yàlla may ko ci ndam, loolu yàggul mu wàccaat ci mbapat bi comme niñ ko xamee. Démb nag mu def benn jaloore, bëre Adrien Senghor, wane fa boppam, daan fa Reug Reug, jox ko première défaite am 2019. Bi mu duggee ci làmb ji ba léegi yàggul, waaye mu ngi ci wane boppam ci bëre door bi ak bëre simple bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom. Entraînement nag lañ ko fekk mu jógee démb la bëre dimanche, daan Reug Reug, continuer ay entraînement am. Zé, maa ngi lay nuyu.
Oui Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm samay ñaari waajur, di nuyu sama sëriñ sëñ Abdoulaye Diop borom xaas, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu sama copain yi nga xamante ne ñoom laay àndal, sama gaay yi nga xam ne dañuy sonn ci man, ku ci mel ni ñoom Dial, Papa Ahmed Gueye, Daouda, xam nga Zëngal, waaw, ay ñoom Zungule Mbaaya, xam nga gaay yëpp, sama gaay yi daal, sama mafia bi may àndal, gaay yëpp maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Comme ni ma ko waxee rek, bëri nga fi bu yàggul sa diggante ak Mbaye Tine. Boobu moo nekkoon sa ñaata combat?
Boobu moo nekkoon sama 12e combat.
12e combat, ñaata victoire?
Maa ngi ci neuf victoire.
Trois défaites.
Waaw.
Kan ak kan moo la daan sax yow?
Ñi ma daan, ma xool.
Fàtte xaju fi de.
Waaw, xaj war fee mën a xaj de, mais man ñi ma daan ñëpp sax man dama leen déggatul quoi loolu.
Kan ak kan la? Moo wax la fi ñu nekk.
Mor Yekini.
Waaw.
Waaw, Mor Yekini.
Waaw.
Ak Eumeu Sène Junior. Waaw. Ki ci des moom.
Waxal.
Tudd, du ma ko tudd.
De da nga ko tudd kay.
Di ko may buzz.
Kan la? Tyson ngeen ngi dem.
Non, Tyson gin ngi ne maa ko daan, mais ki ma daan moom mooy loolu noonu. Du ma ko sax tudd muy.
Déet, waxal rek. Parce que yaa ngi daan ñeneen.
Lamine, kooku fàtte naa ko, Yàlla xam na loolu, fàtte naa ko.
Ah.
Billaay.
Waaw, kon Khadim Anta Seck xam naa den ma wax kan la, man moom jàpp ma ko instant bii nii. Léegi bëri nga 12 combats, 12 victoire. Sa combat mujj sa diggante ak Mbaye Tine la woon. Yàlla may la si ndam. Combat boobu nan nga ko bëree?
Waaw, combat bi ni ma ko bëree rek mooy ànd ak samay mbokk, waaj comme ni ma daan waajalee combat yëpp. Yàlla def na ni man ñi ma nekkal dañ maa seetaanul ci benn côté, ndax jour bi ma bëggee làmb ba jël ko def ko muy sama lépp, ci la ma ñëpp ñëw taxaw ne ma comme lii da nga koo bëggal sa bopp, dinañ la ko bëggale, mais dañ laa bëgg a xamal làmb lii ak lii lay laaj. Li làmb laaj nag da nga ciy mën a nekk, muy entraînement, fonk sa bopp, fonk say nit. Te Yàlla def na ni làmb ju ma am man du ma bett, ndax saa yu ma jëlee combat day fekk maa ngi sama bopp bu yàgg. Moo tax man mooy loolu noonu. Làmb ji nag bañ ko jëlee waajal nañ ko, pare ko comme niñ koy pare. Man mën naa ne sax ba muy taxaw, buñ ne woon sax suba suba la, fekk na man ma pare. Moo tax làmb ji aw ma ci benn pression, wax dëgg fa Yàlla.
Doole feeñul ci combat boobu?
Làmb ji, waaw.
Combat ak Mbaye Tine doole feeñu fa.
Waaw, gars yi wax nañ ko de, wax nañ ko, mais man jàpp naa ne ba léegi sax li ma war a am amaguma ko. Man moom amaguma sax kàttan laa jàpp. Yàlla xam na loolu, amaguma kàttan, maa ngi ci sama bopp daal di liggéey, mooy loolu, defaguma dara, amaguma dara, waaw.
Dañuy pause foofu, ñëw ci actualité. Démb Adrien Senghor, 14 avril bi, nga wane sa bopp sa diggante ak Reug Reug. Avant Reug Reug, ñaata combat nga bëri avant ngay daan Reug Reug?
Avant may daan Reug Reug, bëri naa deux combats.
Sa troisième combat.
Waaw, sama troisième combat mooy Reug Reug.
Moom nga tase ak Reug Reug.
Waaw, ci
Est-ce que mas ngeen a bëri mbapat yéen ñaar?
Reug Reug, su ma juumul, ba may soog a dugg ci tournoi simple, année bi may soog a dugg, xaw ma 2015, 2015 yaakaar naa yooyu la, ay côté 2015, année bi may njëkk a dugg lañ daje ci tournoi, mu amoon coow, ndax moment boobu damaa dugg ci tournoi yi kenn xamuma. Jour boobu làmb ji ñu ngi doonoon 128 litres, ñuy bëre ba maak moom ñu daje quart de finale. Ba ñuy daje quart de finale nag, ñu bëre, ma daw song ko, jël ko, mu remplacé ma, daw wër ma nomba, ma tourné ànd ak moom. Gars yi, arbitre bi sifflé ne ma def nga 4 appuis. Man leen làmb ji 4 appuis amu fa. Ñu ne ma noo, 4 appuis am na. Ma dem ci Malick, ci laa dem di réclamer, ñu ne ma noo, du 4 appuis, fees la. Te moment boobu mooy loolu, ma ne ah, comme que noonu la demee te ñoom ñooy arbitre yi, ñoo ma taxawoon, ma ne sëñ Fallou amul problème, ma nekkaat sama bopp rek, mooy loolu, waaw.
Kon daanoon na la.
Waaw, mën naa ni ndam la ci moom, ndax comme que moom lañ jox victoire moom mooy loolu, ndax amoon na coow bañ jógee ci loolu, amoon na coow, xam nga, ba gars yi bëggoon ne dañuy tëgg suñu làmb arène sax. Waaw, te yi ma ci déggoon après bëri na, mais mooy loolu noonu, xam nga, mais après ci la ku nekk jël sa yoonu bopp rek, mooy loolu, ñu nit ñu nekkaat suñu bopp rek, yaa ma gën a xam.
2015 ngeen bëri woon, boobu ba léegi nga nekk ci mbapat bi, moom mu nekk ci mbapat bi. Laale waatu leen benn yoon.
Laale waat Waaw, laale waatuñu benn yoon.
2019. Lan moo tax loolu? Xanaa da ngeen koy daw?
Non.
Da ngaa bokk ci ñi koy daw?
Non, Yàlla xam na ni de man bokk ma ci mbër yi daw mbër boog. Man moom bañ na ko ba sax sama gars yi may àndal xam nañ loolu ci man. Man damaa jàpp ni benn fan bu ma toog bëréew ma ko sax pertement la ci man.
Mais xam nga làmb rek saa su ne ak ni muy doxee, ndax man moment bi may dugg ci simple yi mooy loolu noonu, dama bëggoon bëre ba su ma toogee benn fan bëreew ma, damay am problème. Dama daan xëy rek gars yi wax ma ne leen àllee ma sama ngeem ma dem bëre ji. Fekk di nga toll fenn fi te doo xam nga te gars yi moment boobu ni làmb di doxee ak niñ ko doon doxalee du benn. Bañ demee nag ba xam ne làmb ni lay doxee, ci lañ taxaat jaaj yi, xam nga, xool li làmb di laaj saa su ne rek ñu ciy nekk.
Saa su ne nga nekk ci saa su nekk. Léegi démb bi ñu tirage nga war a daje ak Reug Reug. Est-ce que yow amoon nga xel mu dal ni mën ngaa daan Reug Reug?
Ah, su ma ko amul woon, yaakaar naa li xew du xew. Bàyyi ma ko sax xel, xam nga li problème bi, man làmb laay dund. Su ma xasee ba dund ci làmb, xam nga man lan moo may bëggal ci làmb, ma dugg ci làmb gis ñi naan champion lañ.
Mais dañoo gis.
Non, man nag loolu daluma de.
Parce que gis nañ la yow ak Reug Reug ngeen taxaw di waxante.
Waaw, moment boobu arbitre yi ñoo ne ñu yéenay war a bëre, ñu dem ba simeeku ba def li ñu war a def lépp, mu taxaw ma taxaw, ñu muy xaar arbitre bi, may xaar arbitre bi. Léegi nag gars yi, xam nga, xam naa yeneen làmb yi nekkoon ci biir géew bi lañ bëggoon mu jàll. Moment boobu moom mu ngi feemu di jaayu, ma ne du ma taxaw war a bëre, nga def li nga war a def yëpp, war a bëre, taxaw tamit di toog, loolu sax baaxul.
Nga jàppante ak Reug Reug. Ñii nee nañ dafa sonn, ñii nee nañ doole dafa feeñ. Jàpp nga ne yow yaa ëpp doole Reug Reug?
Ah, man de wax dëgg fa yàlla, xale laa bu ndaw, waa Malika nekk sama ginnaaw te liggéey laa xam. Te man saa su ne ku xool sax samay làmb xam nañ loolu. Saa su ne man li nekk si man laay imposé ak ku ma mënti bëreel, li nekk si man laay imposé. Te man am aw ma habitude di bàyyi xel li sama moroomu mbër yor. Am na sax ñoo xam ne dañ naan ma: "Général, yow chaque jour boo ñàkkee ci làmb yaay daan sa bopp, ndax doo sax jox sa cër des fois adversaire bi, doo ko jox cër jim yow." Loolu man leen du question de jox cër. Gis nga, boo doonee ndaw di liggéey di def sa bopp li war ci yow, ay taw di xaar ak wala di nangam ak nangam dalaa warul. Man làmb ku ma làmb booleel, arbitre bu ne prix damay dal sa kaw. Waaw.
Ba léegi 2000, comme ni nga ko waxee, 2015 ngeen bëri woon. Est-ce que diggante bi ngeen toog bëri woo leen, doon nga xool li muy bëri nga ne kii bu arbitre buñ bis buñ boo bis buñ tasewaatee, li muy bëri dinaa ko si daan? Doon nga gis point faible la?
Non, man nag yàlla xam ma ne aw ma sax habitude.
Parce que gis nañ adversaire yi muy bëreel dañ koy xaar démb, arbitre sifflé rek yow nga ne ko nañ fi jóge.
Déggoo li ma la wax, ba sama premier combat man ak moom, jour boobu laay dajeeg moom, laay njëkk a dajeeg moom biir Iba Mar. Yàlla xam na ne ba àdduna prix dama koo daw songu. Ba aw ma sax habitude di seetaan ay sama mbër, sama adversaire ay wala ki ma xamante ne maa ngi koy bàyyi xel ñu bëre ak affaire yooyu. Yàlla xam na loolu. Damay sax war a bëre, gars yi di waaj si di ma conseiller, ma ne leen xam naa li ma war a bëre. Man sama adversaire saa buñ taxawee rek xam naa li nga war a indi ak fi nga war a jëm. Loolu man yàlla suñu borom dimbalee na ma ko.
Est-ce que jubluwoo ci woon tëggu ndënd ak sabar rek? Ndënd ak nu ñu koy waxee.
Ndënd ak semmiñ.
Neex benn naqari benn ñëw jaayu.
Non.
Mu daan wala ma daan ko.
Yii déedéet déedéet, xalaatuma loolu. Xanaa seetaanu après seetaan na laatal yeneen làmb yi nga xamante ne ba ma jógee ci moom, moom laa bëre.
Non, cooli cooli kay instant bi gars yi gis ñu ngaan mi nga daan. Instant bi Reug Reug bi nga daan gars yi.
Waaw, mooy li ma la Waaw, bu fekkoon moom laa la wax, bu fekkoon nag loolu kase noonu laa ko doxalee yeneen ma tee nga xamante ne mooy loolu, wala ngeen di seetaan sama làmb yi may bëri ci simple bi.
ci WhatsApp. Bi nga daanee Reug Reug doyaloo démb?
Ndaay leela su ma doyaloon kon làmb ji mooy loolu noonu, mën na faa yem. Mais ba ma ci paree laa gën a concentré wu sama bopp. Man dama jàpp ni Reug Reug mbër la ko mbër yëpp, man it mbër laa ko mbër yëpp. Compétir la ñu wax, compétir boo ñëwee da ngay préparer lépp.
Kon daan Reug Reug du dara ci yow daal.
Ba ma xëyee lan nga ma fekk, yàlla xam na ne damaa demoon entraînement ni bay soog a ñëw. Yàlla xam na ni fi mu toll nii fàtte naa loolu, maa ngi xool li ne sama kanam.
Ah, gars yi de nee nañ chaque année benn sarax lay joxe. Xëy na yaa ci dal.
Ah, kon xam naa may man de instant maa ngi ci sama bopp, man di entraînement man. Te làmb laa gëm, moom laay dund. Waaw, maa ngi sama bopp bu baax.
Boo leen tasewaatee mbaa du metti ci yow?
Ah, ba ñuy tase day yombul. Làmb ji yomb amu fi de. Lamine, làmb ji yomb amu fi. Yaaw jaal sax boo waree bëreek moom mooy loolu noonu du yomb, ndax da ngay jug ay mboqam jug.
Ni nga bëre ak moom démb, suñu leen boolewaatee, est-ce que am nga fit bëriwaat ak moom noonu?
Ah, man Lamine, yow déggoo li ma la wax ci biir wax, xanaa nee naa la man adversaire bi ma war a bëreel, yàlla def na ni aw ma tànku xaar, man munuma xaar boog sama moroomu mbër. Looloo nekk ci man, lu nekk ci man la. Man ku ma war a bëreel, jàpp naa ne man maa la war a imposer, man maa la war a indil li ne ci man. Waaw.
Est-ce que kon yow d'accord nga ak ñiy wax ni yéen ku mel ni yow? Du ma tudd sax, comme yow laa jàkkaarloo, bàyyi ma tudd la rek. Ak yeneen champion yi nga xamante ne dañuy toj ci bëri simple bi. Reug Reug bi mu ñëwee ba léegi dañ koy daw. Ci bari gisuñu leen.
Yàlla xam na ne de man de am na sax sama mag boo xam ne li ñuy ànd làmb bëri na.
Démb ba ma ne ko damay bëri ji sax, dafa tiit, dana ma waayow sa waay lu tax waajoo sax làmb ji, affaire yooyu. Ma ne ko non, non, man instant bi nii làmb laay def, dama jóge woon sama làmb ji am ci yu ma nekkoon. Tey kon tey dimanche la te jaadu na man dem. Fekk dafa amoon sama benn moroomu mbër, maa ngi profité sax ci occasion bi di ko jaale. Armée waajuram bu jigéen dafa wàññeeku woon bañ koy defal sarax ci dimanche bi. Dama ànd ak gars yi dem ci sarax ba benn heure, man leen damay dem bëre ji, ñu ne ma loolu général noo ko mën a defee? Ma leen non, ñun làmb la ñuy dund. Benn fan buñ toog bëréew ñu ko rek pertement la. Yàlla xam na ni aw ma woon sax bàyyi xel loolu noonu.
Nee nga fi sànq seen combat doon nañ ko dox arène.
Waaw, ba loolu jàllee.
Mas nañoo dox seen combat arène.
Mës nañ koo dox, waaw.
Léegi de moom soxlaatu la xanaa.
Waaw, xëy na, mais man maa ngi sama yoon rek. Maa ngi sama yoon, man mooy loolu noonu. Maa ngi sama yoon, waa Malika nekk samay ginnaaw. Yëmbal benn baraak, Kër Masaar. Àll ba ñaax.
Léegi bi nga daanee Mbaye Tine ak léegi, promoteur yi ñu ngi lay contacter wala contacter wala, parce que sa combat ak Franc doon nañ ko wax. Combat bi ci yow la yàqoo.
Non, man de ñu ngi may contacter bu baax. Lamine, li ma lay wax rek, man moom làmb laa fi nekkal. Te li làmb bëgg man ci laay dox. Xam nga, man dama am staff, am ñu nekk sama ginnaaw. Yàlla xam na ni pare naa pour mbër yëpp.
Mais Franc, yow ak Franc la amateur yi soxla.
Waaw, man dégg li ma la wax, pare naa pour mbër yëpp. Ku lu mbër buy tax ngemb làmb boole ma ak yow, pare naa pour yow.
Promoteur bëgg na ko, mais nee na ci yow la yàqoo.
Ah waaw, xëy na, mais man de man mooy loolu, maa ngi ci sama bopp. Déggoo li ma la wax, man làmb laa fi nekkal, li gars yi bëgg pare naa pour loolu noonu.
Yow kan nga bëgg yow? Boo sañoon kan ngay bëreel?
Ku ma làmb booleel, képp ku ma làmb booleel rek pare naa pour bëre ak yow.
Soq Ndaane Fall ku fa daan.
Maa ngi ci sama bopp, ku ma làmb booleel pare naa pour bëre ak yow.
Non, foog nga laaj, foog nga wax ñi nga bëgg a bëreel.
Lamine.
Parce que instant bi sa objectif mooy nekk roi des arènes.
Waaw.
Pour nga nekk roi des arènes nag, da ngay bëre ak say morom.
Waaw.
Daan say morom, bëre ak say mag.
Xam nga làmb dafa baaxoo ni des fois mën nga sax signaler fi nga bëgg a dem, gars yi ne noo dalee na nangam wala nangam ak nangam. Man boog làmb laa fi nekkal te sama làmb mu ngi sama kanam, te yaakaar naa ne làmb ji bëri naa ñu fi ëpp adversaire, mbër yaa ngi sama kanam. Képp ku ma làmb boole rek pare naa pour bëre yow. Maa koy waxaat nag encore une fois, waruma lu yomb, soxlawuma lu yomb. Jëluma paa, soxlawuma màgget, dañ ma jox samay morom, man loolu laa bëgg.
Ne ko réel de moo ngi fi.
Waaw, baax na, làmb la.
Nii ne ko réel yombul affaire de.
Ah yow, ñun ay xale lañ Lamine, ñun ay xale yu ndaw lañ, defaguñ dara ci làmb. Képp kuñ naan champion la rek, ñun nañ ñu ko jox. Tey jii bëgguma ñu jox la mbër ñu ne noo kii de sa waay yaa ko mën wala nangam ak nangam. Loolu boo ko daanee sax dañ naan xamoon nañ ko, mbër champion. Ñu jox la ko, gars yi ne la sa waay lii est-ce que di nga ci génn? Boobaa nag boo ci génnee ñu xam ne kat yow mii jàmbaar nga am déet.
Dëgg la.
Waaw kay.
Wuli de.
Làmb dàq ko.
Gis nga ne fa mu jaar ak ambulance yàggul.
Ay yow, man du ma ñooñu.
Da koo xar de.
Du ma ñooñu.
Xaw ma xar la ko def, xaw ma lu mu ko def.
Déggoo ma, du ma ñooñu. Man xale bu ndaw laa, man damay tarbiyu làmb Lamine. Yàlla xam na ni damay tarbiyu làmb. Man suba ba ngoon ci làmb lay dox.
Ambulance mi mu daan nag.
Waaw, mën na koo daan li ci général du ci ambulance.
Non, ba xam bëgg nga ko laa wax.
Ambulance mi mu daan, déggoo li ma la wax, ku ma làmb booleel man pare naa pour bëre ak yow. Képp ku ma làmb booleel rek pare naa pour bëre ak yow.
Am na combat bu war a am mu dox ci diggante Garga Mbossé ak Moussa Ndoye. En tant que mbër, combat boobu noo ma koy jàngatalee?
Waaw, loolu làmb du ko dàq Lamine. Garga Mbossé champion la, Moussa Ndoye champion la, te ñaari mbër lañ yoo xamante ne ay songukat lañ. Te ñaari songukat saa buñ dajee ci géew rek sa xel day dal, da ngay xam ni trop tard bëre day am. Te làmb moom bu bëre amee rek mooy loolu noonu, amateur dañuy kontaan. Waaw, te ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ.
Loo jàpp ne mooy jeexal combat boobu, xeex wala bëre bi?
Non, gëw ma ni xeex dina ko jeexal de. Gëm naa ni bëre, ku ci xeex rek gëmoo ko. Waaw, ku ci xeex rek gëmoo ko, ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ.
Mais dañoo gis ni Moussa Ndoye dernier combat bi xeex lay gën a ware.
Mais làmb ji jeexewul ci xeex de. Est-ce que xam nga loolu, jeexewul ci xeex. Moussa Ndoye bërekat la. Lu mu xeex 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 bëre ba lay wëri. Garga bërekat la. Lu mu xeex xeex bëre ba lay wëri. Moo tax man la ñaari bërekat lañ. Lenn daal moo ne ci làmb ji, ku ci juum rek daanu. Ku naagu ba jàpp ni yaa mën daal mooy loolu noonu.
Combat bi am na favori?
Non, moment bii nii man de wax dëgg fa yàlla gisuma ci favori. Ku nekk mën naa daan. Moussa Ndoye liggéey na lu mu war a daanee Garga. Garga it yor na lu mën a daan Moussa Ndoye. Moo tax ku ne mën naa daan sa morom.
Lac 2 Boy Niang.
Waaw, yii làmba ngoog. Lac de Guiers yii làmb ju doy waar a ngi noonu. Ñaari mbër défensif. Waaw, làmb ju garaaw a ngi noonu de.
Kon de combat bu yàgg ngay xaar de.
Non, boobu sax moom gëw ma ni sax dina yàgg noonu, ndax làmb confirmation la.
Ku ci nekk daa am ci loo jógee. Lac de Guiers dafa jóge ci Modou Lo, ñëpp ne dafa yeb gaayeeg Lac de Guiers dafa war a wane boppam nangam ak nangam, te Lac de Guiers bërekat la. Comprendre nga? Boy Niang, ku ne gis na bërki démb lim fi def ci jël yu rëy yim fi daañ. Boy Niang day ñëw pour wanaat gaay ni moom ndaanaan la, bërekat la, day confirmer si. Lac de Guiers tam dafa jàpp ne dafa war a ñëw rectifier, wan ni gaay kat moom mooy loolu noonu. Moo tax làmb jooju, Lamine, ku la ne day yomb da lay nax de. Waaw.
Aywa, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di santaat Yàlla rek, di dolliwaat, di santaat sama sëriñ sëñ Ablaye Diop borom xaas, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyuwaat, xam nga, waa Malika, Kër Massar, Cité Pénitence, waa Yëmbal, benn baraak, waa Ñaax, waa Montagne, Mbëbës. Waa Mbëbës aw ma seen fay, dañ may bégee di ma tiitaroo, te ñun Mbëbës lañ dëkk. Lamine, ñun Malika Mbëbës lañ dëkk. Gars yi dañuy sonn ci ñun bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu nag sama copain yi, Lamine, aw ma seen fay. Yàlla xam na loolu. Ay booy la ma Yàlla booleel ak, xam nga, ay nit yu baax yoo xam ne tamit fu ma jugee ñu jug. Yàlla xam na loolu. Maa ngi sant sama gaay yi may àndal yëpp, di sant, xam nga, ñi nekk sama ginnaaw, di sant ñi may ñaanal. Képp ku nekk sama ginnaaw di ma ñaanal, maa ngi lay sant. Maa ngi sant waa Fatick, waa Jaxaaw Siin, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant waa Casamance, xam nga, waa Bignona, waa Badiana, waa Bayla, waa Sela Thiaye, xam nga, waa Giñaaki. Maa ngi sant daal ñëpp. Képp kuy sonn ci général di ma ñaanal, maa ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu sama gaay, di nuyu ñi nga xamante ne ba ma leen wooyee léegi dañoo bàyyi lépp lu ñu jàppoon. Ku ci mel ni Zungule, kooku dafa bàyyi léppam nekk sama ginnaaw. Barki Seydina Mohamed, ne ma: "Zé, ñu ngi sa ginnaaw, yow loo bëgg ñu taxaw ci." Fan yi dafa jógee voyage, damaa rus sax, billaa wallaay, valise la ma indil gaay, ne ma: "Zé, yow bul namm dara." Zungule aw ma fayam, maa ngi koy béggee moom mbaaya ak zëngal Demba zëngal, sama lonko daa, aw ma fayam, day sonn ci ñun. Barki Seydina Mohamed, ay papa, xama, ñoom Ahmed Gueye, ay Jaal Keeba, xama, Pape Jonn fii, Pape Ndiago sama président fans club mafia bi daal. Gars yi, maa ngi sant ñëpp. Képp ku nekk sama ginnaaw di ma ñaanal ak ñi may jàppale, maa ngi leen di sant di la gërëm. Sant naa waa Malika yëpp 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 yëpp. Ok Lamine.